Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dal leen ak jàmm. Dajewu joxoon ci diggante Mouvement des entreprises du Sénégal, MEDES, ak ARCOP. Journal bii di Réew mi Quotidien dellusiwaat na ci lu yaatu. Wax na ci rapport provisoire Cour des comptes bi ak yeneen sujet. Journal bi nag àdduna ci la xewoon ca ndaje MEDES ak ARCOP. Réew mi Quotidien dellusiwaat na ci lu yaatu. Wax na tamit ci commande publique bi, appel d'offre yi ak chiffres yi nga xamante ne nag moom lañ xamal ni dañ koo falsifié. Cour des comptes nag jébbal na rapport provisoire am ministre des Finances et du Budget. Cheikh Diba di jëwriñ bi am na délai wu weer ngir tontu ak engagement ferme yi nga xamante nag jëwriñ bi ñu dénk koppar réew mi daal dina koy jël ak investisseurs internationaux yi. Laaj bi samp moo di Sénégal ndax dina négocier waat ci atum 2025 port bi nga xamante ni moom la amee. Libération dina xamal ni rapport ITIE bu 2023 ak projet Sangomar GTA, lépp nag mi ngi lëndëmal bor bi dox si diggante Petrosen ak opérateurs yi. Bor boobu la nag mu ngi toll si ay millions ngi dollars ak accord financement yi nga xamante nag dañ koo teel a jël. Petrosen nag dina ndàmp ñi nga xamante nag ñoo di opérateurs yi ak intérêt yam cay teg. Lépp nag mi ngi koy jëlee ci koppar yay ruuse ca njaayum pétrole beeg gaz bi, waaye amul benn xibaar buy garanti bor boobule. Ci wàllu yeesalaat administration bi, lii nag jub jubal jubbanti la wala def lu la neex? Journal L'Enquête yéen kaay moo samp laaj woowule, ndaxte nee na ñi nga xamante ne ñoo fi nekk rocci ñi fi nekkoon daal di dugal seeni nit. Moo tax nag coow li jib ne administration bi tàmbali nañ ko politiser xaat. Pastef nag indi na ay weranteeg xaajaloo ci wàllu appareil public bi, ndaxte mbir mi dañ koo jàppe ni chasse aux sorcières la, ndaxte nag ni ñuy tabbee seen nit di rocc ñeneen ñi, ñu bëri ñu ngi koy ŋàññi. Ca jamono jooj nag L'info yéen kaay dellusiwaat ak ñun parti socialiste bi woote dajaloo ngir ñu defaraat seen taxawaay ci langue politique gi. Ñoom nag samp nan ñeenti pilier ngir gën a mën a jëmmalaat seen bopp. Journal bi mi ngi ñuy xamal 12 at yi nga xamante ne ñoom moom lañ des ci opposition bi ba war nekkee ci nguur gi, ak 12 at yi ñu àndoon ak Macky Sall ne ci seen donkaas yi ak faatu Ousmane Tanor Dieng. Yéen kaay bi nii parti socialiste lépp lu ko dal rek moom moo ko teg boppam. 5 fan ci weeru janvier bi weesu, Serigne Mbaye Thiam moo woote woon ndaje ngir parti socialiste booloowaat ngir doon benn, ngir gën a jëmmal seen bopp ci langue politique gi. L'Observateur dina xamal ni woote googule nag ñu bëri ci militant yeeg responsable yi rafetlu nañ ko, ndax ñoom nee na lii rek moo nekkoon seen bëgg-bëgg, moo nekkoon it seen yitte, waaye gisuñu waroon na simmi mbir mi. L'Enquête yéen kaay dellusiwaat ak ñun ci analyse bi nga xamante nag Sanoussi Diakité di njiitu am fit def na ko démb ci déclaration de politique générale Ousmane Sonko. Moom nag mi ngi koy rafetlu ba noppi nag am na waxtaan wu yaatu nga xamante nag def na ak taskatu xibaar yi ci wàllu woowule. Journal Futurs Médias bi di dellusiwaat ci 3 weer yi nga xamante ne Lat Diop def na ko ca kaso ba. Mi ngi nekk ci chambre 42. Tu yéen kaay bi dina xamal chambre boobee nag mi ngi ko bokk 12 nit ak ni mu fay dundee. Moom Lat Diop, ay njabootam ñoo koy indil dund, waaye nag teewul dafa mere nguur gi lool sax. Le Quotidien yéen kaay moom dellusiwaat ak ñun politique médicalu ASP yi. ASP yooyu nag, capitaine Touré am na ay jéego yu nga xamante ni def na ko ci seen wàllu couverture maladie. Ñoom ci seenu salaire dina leen dagg 500 ginnaaw bi ñu leen jëlee ci commissariat yi ak circulation bi. Ñu jóge ci circulation bi nag dem ci Walf Quotidien, moom mi nga xamante ni nag dafa dellusiwaat ak ñun ci dund bi nga xamante ni nag dafa yokk ba jaaxal askan wi. Journal bi dina xamal lan moo waral mbir yi tagatémbe, yokkute di am te wàññeeku mënta am. Souleymane Keita, xam-xam màcc ci wàllu koom, nee na nag mbir yi bu kenn naxante, foog ñuy waxante dëgg. Moom mi ngi laajte comité de veille bi ñu fi sampoon ngir muy saytu commerçant yi nga xamante nag ñi ngi yokk dund gi te teguñu ko fenn. Solo yéene kaay ca jamono jooj nag moom mu ñëw nga ñun ci waykat bii di Wally Seck. Moom mi ngi ko dippee sax l'explosion de l'héritier. Journal bi nag ñëwaat ak ñun lu yaatu ci waykat boobule di doomu Thione Seck bi. Tàggat yaram ak Rewmi Sport. Bëre bi nar a dox si diggante Gris Bordeaux ak Zarko war a am ëllëg ci dimanche bi, mi ngi ko duppee nag combat capital, ndax bésub dëgg la ci ñaari mbër yooyu le. Ñu jeexal kaak Record yéene kaay di ko feelu ci combat bi nga xamante nag moo nar a dox si diggante Gris Bordeaux ak Zarko ëllëg ci dimanche bi. Nee na ñaari mbër yooyu nag ñu ngi ci wàccaay wu mag a mag, te ku juum daanu, ku ci daanu rek boo moytul di nga suux. Ñu yendoog jàmm.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.